Bëgg ko xamle mooy Université Gaston Berger de Saint-Louis, 4 at yi passé ci tolof tolof la dëkk. Bu dul année blanche di année invalide, bu dul année invalide di année yi duggante, maanaam année académique bi nga xamante ni benn at la war a durer, 2 at lay durer. Yaakaaroon nañ ni nag ren année bii ñu nekk muy 2019 2020 mbir yi dina changer, mais Yàlla dafa def mbas mi ñëw. Bi mbas mi ñëwee, lépp daal di changer. Ci la gouvernement bi, président de la République, mooy suñu njiitu réew, génn daal di xamle ni dañuy tëj université yëpp. Ci loolu, étudiant Université Gaston Berger de Saint-Louis banku ñu benn yoon seen loxo, muy ñi nekk IPSL, muy ñi nekk SAT, muy waa commission sociale, indi nañ seen doole, boole seen doole ñoom ñëpp. Muy commission sociale indi na 4 millions, jàppale ko réew mi, jàppale ko it population bi. Bu dee IPSL ak SAT, defar nañ gel, defar masque, defar leneen ak leneen ak leneen. Mais bu ñu gisee njiitu réew mi génnaat ci 28 fan ci weeru juin bi, mooy weer wi ñu génn, wax lépp ci réew mi, wax secteur yëpp, te waxul éducation, waxul enseignement supérieur, day mel ni njàng mi amul njariñ. Te ku xam réew xam ni jàng moo ko yor, ku xam réew xam ni priorité dëkk jàng la. Mais ci loolu ministre bi génnaat def sortie ne le 1er septembre dañuy tijji université yi. Mais bu fekkee dañ koy tijji, nañu régler yenn conditions yi, muy ci ndox mi. Déjà bu ngeen constaté, après di ngeen jël photo yi, ndox mi benn goutte d'eau. Ñun ñu ngi fi boobu ba léegi presque un mois, 2 mois, ñun ak communauté étrangère yi, maanaam ñu bàyyee ko ci yeneen réew yi. Mais di nga toog 48 heures, benn goutte d'eau du sotteeku. Te coronavirus dañ ne da ngay raxasu, teg ay lave-mains. Mais bu ñu defee loolu te amuñu ndox ci campus bi, nan la étudiants yi di ñëwee? Bu ñu defee loolu te lal yi, 4000 lal ñoo disponible actuellement, 4000 ba 5000 lal. Léegi ñun CSL def benn démarche bu cohérente, dugg ci autorité yëpp, muy personnel bi, muy PATS bi, muy ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, dugg ci ñoom, wax leen ni proposition bi jaadu pour ñu def retour en présentiel mooy étudiants yi nekk L3, ñi nga xamante ni presque pare nañu pour génn, ak ñi nekk master 2 pare nañ pour génn, parce que ñii sélection la ñuy xaar, ñii dañuy dugg dans le monde professionnel, maanaam ci wutum xëy mi. Léegi ñooñu bu ñu leen indee def retour progressif, 2 mois bu ñu leen bàyyee, bu soobee Yàlla dinañu libérer espace, mais bañ a laisser en rade ñeneen ñi. Mais pour ce faire, faaw accompagnement am, faaw accompagnement am. Ministre bi, ñi amul bourse daf leen war a jàppale, ñi nga xamante ni ñu ngi dans des zones un peu reculées, maanaam ci ruq yi gën a gën a gën a sori ci biir Sénégal, daf leen war a jàppale, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais bu ñu gisee ministre bi ne Université Gaston Berger amul benn problème, loolu ay kàcc la, loolu du dëgg, du dëgg, du yoon. Dañ koy wax, Université Gaston Berger de Saint-Louis bu ne étudiants yi pare nañ seen premier semestre, du dëgg, parce que ñi nekk SJP, maanaam ñi nekk licence 1, pare wuñ seen premier semestre, ñi nekk master 1 sciences politiques pare wuñ seen premier semestre, ñi nekk aussi master 1 droit public pare wuñ seen premier semestre. Boo demee fu mel ni UFR SEC, presque niveau yu ci bëree bëri pare wuñ seen premier semestre. Mais lui, il se permet de dire que ni pare nañ suñu premier semestre, que situation pédagogique bi normale na. Loolu mooy firndeel ni xamul dara Université Gaston. Waa ànd nañ ci, bañuñu ci, mais faaw condition yi ñu teg ñu régler ko ba pare. Léegi ñun retour présentiel la ñu proposé, maanaam ñi nekk.